Man moom, pour dire vrai, bon, nañ ma comprendre, au moins pour contre Mabouba, au moins pour contre keneen. Je parle comme ni ma gisee yëf yi ak ni ma koy jàngate rek, sérieusement. Waaw, léegi Fatou Souane daf ñuy proposer benn vidéo bu Mabouba Diagne.
Gis ngeen résultat yi ñu am ci soble bi, gis ngeen résultat yi ñu am ci pomme de terre bi, ceeb bi aussi. Li ñu naan cin su naree neex su baxee xeeñ.
Mabouba wax na résultat bi ñu am ci mbay mi. Moi, je parle directement à Ousmane Sonko. Gis nga, Sénégal yi, boo leen jàppee ay dof, seen manque de respect ci yow foofu lay commencer. Bis bu Sénégal bi yëgee ni da nga ko jàppee ngàkka, da nga ko jàppee seer, manque de respect am jëm ci yow foofu lay commencer. Et Mabouba, il nous parle d'une façon ñun ay ngàkka lañ. Munoo wax ci wàllu agriculture di wax ni gis nga Sénégal résultat yi mu def ci wàllu élevage, résultat yi mu def ci agriculture, résultat yi mu def ci production soble ak pomme de terre ci atum 2025, diggante mars ak mai 2025. Bu ministre de l'agriculture amee sañ-sañu taxaw ni gis ngeen résultat yi ñu def ci wàllu production, ça commence vraiment di nekk benn manque de respect. Wax dëgg Yàlla, ba nii may wax ak yow, des milliers de tonnes ci soble ñu ngi ci àll bi di yàqu, des milliers de tonnes de pommes de terre ñu ngi ci àll bi di yàqu. Fatou, wane ma man nëbbatuuma li may wax pour nit ñi xam man ma may wax Mabouba pour interpeller directement Sonko. Mabouba, politique bi muy def baaxul. Boo dégloo ci wàllu élevage bi li muy wax, Sénégal li mu soxla ci xar. Boo demee ci côté fin wu élément bi, da ngay dégg mu ni Sénégal soxla nañu ñaata mouton? 830 000, 830 000 moutons la ñu soxla. Deux cent 250 000 Mauritanie ak Mali.
50 000 mooy jóge Mauritanie. Mali.
250 000 moo fay jógee. 500 et quelques yi ci des Sénégal lay jógee. Déglu leen ma pour ma wax leen Mabouba mu ni bu leen neexee ñu dégluwaat élément bi bu leen neexee. Mu ni bu fekkee dañ ko jël ci njëg gi gën a yomb, par exemple kenn ku nekk war nga am xar. Sénégal li mu soxla lépp lépp ci li aw ci circuit normal bi ak li awul ci circuit normal bi, dañu à peu près jàpp ni li ñu soxla mu ngi toll ci 830 000 moutons. Mu ni 830 000 moutons boo ko xaymaa ci njëg gi gën a tuuti, parce que yu mag yi dañu day wàccaat ci yu ndaw yi, mën nga jënd xaru 1 million comme mën nga jënd xaru 50 000. Léegi ci gàttal ñu teg ko au milieu, calculer ko xar bu nekk 100 000 francs. Sénégal dépense chaque année plus de 200 et quelques milliards. C'est ce qu'a dit Mabouba. Bu leen neexee ma dugalaat intégralité élément bi. Il faut qu'il arrête de jouer ak nous ci ay chiffres. Kaay leen, 100 000 francs boo ko multiplier par 830 000, ça te donne ñaata? 100 000 francs multiplié par 830 000, il y a 83 milliards. Mais 83 milliards ak 200 et quelques milliards, c'est loin. 83 milliards ak 200 et quelques milliards jigeyantuwul. Il faut ñu bàyyi di jouer ak nit ñi ci ay chiffres. Loolu benn la. Beneen bii la, xam nga fa laa doon xaar Mabouba. Dama ko ci interpeller, interpeller waat ko ci vol de bétail bi. Ousmane Sonko wax na ci. Kon moom dégg na jàmbatu askan bi. Dinañ jël ay mesures pour indi ci saafara le plus rapidement possible, muy gën a diisal sanction yi ci voleurs yi. Mais bi ci des te Mabouba moo toog wax ak man ci émission Saltigué, mën ko xar yi ñuy rey ñuy ëmb, chaque jour minimum lu ëpp 1000 xar daañu leen rey fekk ñu ëmb. Munuma et pourtant loo ci xamul yoon daf ko daan. Mais Mabouba dafa maintenir directeur Sogas mu nekk Sogas, doon élément wu Macky Sall nekk Sogas, muy travail directement ak moom ci lépp lu mu doxal, mu jiite ab organisation ci côté élevage. Et mu xam ni Sogas doxul et ñi ngi fay rey ay xar yu ëmb. Ñun li ñu soxla matul 1 million ci mouton. Li ñu soxla Tabaski matul 1 million. Mais 1 million boobu tey boo calculé comme moom li mu calculé, bu fekkee da nga jël xar bu nekk 100 000 francs, donc opération Tabaski léegi génnal ci 100 000 francs, léegi defal xar bu nekk nga def 200 000 francs. 200 000 francs multiplié par lan?
830 000 moutons. Tu as 166 milliards. Ñun lu ñuy xaar ci ministre bi, par exemple, bu fekkee 250 000, voilà, 250 000, 250 000 la ñuy kii la ñuy importer ci ay moutons, nga multiplier ko benn, par exemple bu dee xaru gànnaar la, mën nga ko jàppee 150 000. Tu as 37 milliards 500 millions. Ministre bi ni hey, xaalis bii di génne Sénégal ci benn fan, ci lay dellu soit pour ñu jàngat, pour comprendre décision bu roi bu Maroc. Nekkte benn fan bi nga xam ne mooy benn fanu Tabaski, en matière de mouton kese, xar kese, Sénégal minimum minimum dina dépenser lu toll ci 150 milliards ci franc CFA ci benn fanu Tabaski bi nga xam ne sunna la, sunnatul mu akkad. Beneen bi ci des, bépp père de famille boo gis, li muy dépenser ci xotti ak entretenir famille am moo gën a cher fuuf xar bi muy rey. Donc da ngay jël 150 milliards, nga multiplier ko par deux par exemple, muy calcul minimum, tu as 300 milliards ci benn fan Sénégal daf koy dépenser. Après, conséquences yi soog a ñëw. Conséquences yi mooy déchet Tabaski, ñaata liy coûter gouvernement en même temps, nga bàyyi ci xel. Léegi loolu bu jotee, ministre bi li nekk sasam mooy nan lay def ba année prochaine Sénégal du génne 37 milliards 500 millions di ko yóbbu Mali wala mu ko yóbbu Mauritanie, mais dinaa fexe ba milliards yooyu des fii Sénégal. Moo tax man je me pose la question: est-ce que Mabouba comprendre na projet bi ou dafa ñëw ak projet boppam? Beneen bi ci des, Mabouba Diagne na ko wax sénégalais yi et Ousmane Sonko na ko xam, Mabouba Diagne mooy meilleur concurrent ci njaayum ginaar ci marché sénégalais tey, mooy meilleur concurrent. Dañ ko fekk mu yor ay ginaaram, dañ ko fekk muy liggéey, dañ ko fekk mu am fermam, d'accord. Mais bu ñu la xësee ba dénk la, yow bu ñu la dénkee, am na loo mënoon, da nga koy seexlu ndax la ñu la dénk. Mabouba maintenant il est en train de construire benn projet boo xamante ni bii c'est à lui seul. Daganalu ma ko, rafetlu ma ko. Fii mu ngi nekk ministre dans le gouvernement, dafa war a tekki ndomba tànkam. Li mu nar a dugal fii ci ay repro mooy ginaar yi nga xam ni day tax dootuñu importer ay nen, mais ginaar yi ñooy ñëw fii pour di fi nene, nen yooyu couvoir am di ko liggéey. Mabouba société am collaborer ak yeneen couvoir yu couver ay nen. De ce fait que li Sénégal soxla ci ginaar par mois, moom dong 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 mën na ko produire. Loolu nag, business boobu boo ci nekkee da ngay bàyyi gouvernement bi. Business boobu boo ci nekkee da ngay bàyyi gouvernement bi. Loolu mooy dëgg. Mabouba espace la amul, xelam sax nekkoon na ci li ñuy wax grand parent. Xam nga grand parent mooy ginaar yiy jur repro yi, repro yi soog di nen. C'est une bonne initiative. Rafet na, mais bu nekk ci gouvernement bi, tu peux pas être ministre dans un gouvernement en même temps nga nekk concurrent wu sa ay njaboot. Loolu mënut a nekk.
Impossible.
Loolu mënut a nekk. Mabouba est en train maintenant de construire loo xamante ni bi tey bu lépp sottee, dañ ko ci fekk. Wax naa leen ko, banquier la, dañ koy fekk, xam na fu muy jaar. D'ailleurs boo xoolee reportage am bi mu ci lañ ko gisee ba woo ko def ko ministre, day wax ni ci fin bi mun naa leen indil tant de milliards par an pour le gouvernement du Sénégal pour ñu liggéey. Waaye bu amee opportunité boobu, pour moom la ou pour le Sénégal? Pour le Sénégal. Bu ñuy wax autosuffisance alimentaire, du autosuffisance boo xamante ni bii avantage yu kenn la wala benn entreprise, ça doit être alternative lu ñëpp di bokk. Ba nii ma waxee ak yow, am na ay leader politique boo xam moom bu Mabouba en fait partie, ba léegi ñoo occupé marché bi ci njaayum ginaar. Et nañu ñu wax ñaata ginaar mooy génn ci ferme par jour, ñaata ginaar mooy génn ci ferme Barthélémy Dias par jour. Iñaani wuñu leen ko, liggéey la, ku nekk am nga sañ-sañu liggéey. Loolu amul, loolu kenn contesté wu ko. Mais li ñuy wax mooy boo amee takkatel ndomba tànk, nekk ministre dans le projet, dafa am yoo xam ne même boo ko mënee ci côté investissement, Te fekk yaa ngi doon doxale, da nga koy teg ci suuf ba tekki sa ndomba tànk ba noppi. Parce que ñi ma moo Taxawu Sénégal gii tey di saluer production d'oignon au Sénégal. Waaw, am na, parce que am na ñoo xam ni ñu ngi importe, ñu ngi exporte soble di koy jaay à l'étranger. Am na ñoo xam ni ñu ngi def chambre froide. Mais Mabouba moo la gën a xam, moom ministre du commerce, ministre de l'agriculture, moo Serigne Gueye Diop mi ministre du commerce. Serigne Gueye Diop moo la gën a xam ni ci moment bi nga xam ni ci la ñu ne telle date la ñuy arrêté importation wu oignon bi ci Sénégal, am na ay commerçants yoo xam ni dañuy indi quantité bu ëpp bi ñu doon indi pour mën a continuer période bi ñu war a jaayee soble Sénégal, ñu continuer di jaay soble étranger bi, parce que dañuy yokk seen importation. Serigne Gueye Diop xam na ko bu baax, moo la gën a xam. Moo la gën a xam loolu. Gis nga secteur primaire, j'interpelle directement Ousmane Sonko. Lu ma xam laay wax, te billaay noppi naa pour toog moom face to face di ko faram fàcceel benn par benn. Ñaar ñi nga xam ñoo yor secteur primaire, ñett la sax, parce que pêche ci la bokk. Mais pêche dong dong moo ci def lu nit ñi dégg. Moom dong moo ñëw def évaluation, am courage rompre suñu contrat ak Union européenne. Xam nga jën ñaata li dugal Sénégal par an ci njënd nii, xaalis contact direct? 450 milliards la Sénégal noppi pour perte ko pour ay moolam am jën. Loolu mooy politique projet bi. Ministre de la pêche noonu la def. Par contre, ministre Mabouba Diagne dafa ñëw gën a dooleel, dégg nga ko ci élément Cheikh Omar Diagne bi, gën a dooleel ce qu'on appelle agrobusiness. Et déglu leen li ma leen di wax, Mabouba saa bu waxee, il parle de semence. Nee na marché semence bu Sénégal, c'est des milliards. Non, non, marché semence ci àdduna bi ay milliers de milliards la, mais Sénégal mënut a dugg ci géew boobu parce que amuñu semence. D'accord, daa fekk doyloo wuñu suñu variété yi ñu am. Tey ay Burkina Faso ak yeneen pays bu ñu mënee bañ OGM bi dugg fa, ñun Sénégal ñu noppi pour dooleel wàllu semence. Semence boo xamante ni bii boo ko jiwee, kaay mu wax la réew yi nga xam ñoo gën a accro ci côté semence OGM bi. Ah, bu ñu daan dépenser 10 milliards ci jënd semence, tey nii ñu ngi dépenser 200 milliards. Waaw, parce que boo amee benn li ñuy wax agriculture de précision, nga am benn hectare. Man baykat bi nga xam ni damay def mbay traditionnel, ñu ma ni sama hectare dinaa ci am 5 tonnes. Yow nga def agro business ak ay xeetu produit yoo xam ni dafay ngandal sa mbay, jox la production bu normalul, nga mën ci am peut-être 20 tonnes. Man fi may amee 5 tonnes, yow nga am fa 20 tonnes. Mais man ci sama tonnes yooyu ma am, mun naa ci génn jiw en même temps bu ma jiwee waat année prochaine, en même temps garder sama suuf, du ma rey garab, du ma rey gunóor, du ma rey yoo, du ma rey lépp loo xam mooy protéger environnement bi. Par contre, semence boobu ak li mu soxla ci ay intrants, da ngay rey suuf si, da ngay contaminer suuf si, ndox mi ci suuf si, nappe phréatique bi, da ngay rey bépp ay yoo, ay weñ yi nga xam ne doon jige mbay mi, te yooyu ñoo doon protéger environnement bi. Xeetu agriculture boobu ñu bëgg a imposer Sénégal, Sénégal amagul capacité ci développement ci côté santé pour mën koo def face par rapport ak conséquences yi muy def ci wér-gu-yaramu nit ñi. Ma ni vitesse bi ma boo bëgg ñu daw ko, Sénégal dawu ko. Boo emprunté, boo jàngee li nga xam ne moo nekk ci réewu tubaab yi ci wàllu agriculture ak wàllu élevage, boo ñëwee bëgg ko imposer Sénégalais yi, da ngay génn complètement. Xoolal gouvernement bi, machine yi mu indi fan yi passé, machine yi njiw yi nga xam ne moom la ñu indi pour xale yi def ay coopérative, pour ñu jox leen machine yooyu ñu ciy jiw ak di ci bay. Sans compter côté privé, ñaata demal douane nga jox la, ñu jox la chiffre, ñaata tracteur individuel, muy tracteur yi nga xam ni li muy jar matul sax 3 millions, ak ñaata machine de fabrication d'aliments de bétail. Demal douane jox la seen chiffre, ñaata lañ ci récolté ci xaalis ci importateur privé yi importé ay tracteurs yu ndaw ak ay machines yu ndaw, tracteurs yoo xam ne muy jar matul sax 3 millions, ça coûte 2 millions 500 ci revendeur bi. Enquête bu leer laa ci def. Man boo ma joxee 2 millions 500, ma indi la tracteur buy bay di jiw. Gis naa ci benn xale boo xam ne, xam nga nu mu ci jëndee? Da doon natt 500 000, 100 000, 200 000, 300 000. Bi mu ko amee, dafa dem jënd ñetti machine semoir, xaw ma ñeent, dem ci benn menuisier métallique, mu fabriqué ko ba nga xam ne léegi tracteur am boobu Buy dem benn voyage, dina jiw ñeenti tracé, maanaam li benn fas di def benn waaxu, tracteur bi da koy def ñeenti yoon. Gis nga ndaw yi, intelligence bi nekk ci ñoom. Mais ndaw loolu tey ak cawarteem googu ak ni mu góor-góorloo noonu, bu bayee ba noppi day am problème mu transformation, parce que formé wuñu ndaw lu jënd produit pour transformer ko. Dafay am problème mu commercialisation, parce que formé wuñu ndaw lu nekk ci marché bi. Dafay am problème mu consommation, parce que indiwuñu alternative pour ñu consommer lu nekk ci Sénégal. Rôle Serigne Gueye Diop la ak Mabouba Diagne. Secteur boobu ñu nekk noonu, billaahi singaliwu ma leen, day secteur bu ma maîtriser te xam liñ ciy def ci suuf. Wax naa ko ci jamonoy korite gi, ñu bàyyi ko mu jàll. Newoon naa leen deal bi am ci korite gi, daañu dem ba kenn dootul yar Sénégal. Et même ci nag yi noonu la demee. Ci kanam tuuti la ñu commencé laa sikkalal nagu càmm gi, nagu caawo gi nga xam ni Alioune Dembourou Sow wax na leen ko ci journée de l'élevage, ni leen fii ak doolee lu leen càmm caawo gi, duñu mus a am autosuffisance wala souveraineté alimentaire ci wàllu wala autosuffisance en viande, parce que ñoom ñoo bëgg a imposer nit ñi nagu une tonne, nagu 500 kilos, nagu 800 kilos, parce que nee nañu yàppam moo gën a duuf, moo gën a. Mais nag bi lan la lekk ci ay protéines bu am poids boobu? Est-ce que nag boobu mën na gën tey? Tey boo demee ci marché bi, ginaar yi ñu doon saboté muy ginaar local moo gën a cher ginaar élevage. Mais loolu kañ la? Daaw ak ren bi Sénégalais yi découvrir ni ginaar local moo gën a saf. Non seulement moo gën a saf, mais moo ëpp santé, parce que ginaar yi ñu yëpp yi ñuy lekk ñun ci wàllu élevage bi, ay protéines lañ leen di forcer. Boo ci tantee expérience, Xalifa, boo dugalee benn ginaar élevage di ko alimenter ba mu am un mois, nga xam ne bu la neexee sax nga jaay wala nga yokkaat ci quelques jours pour jaayee ko 3000 francs, nga jël ginaar boobu génne ko sànni ko ci ginaar local yi. Maintenant ginaar bi dina toogaat un mois et quelque pour dégraisser wu. Bu dégraisser woo, nga gis dafay formé wu waat ba mel ni cuuj daanaka pratiquement, pour jëlaat beneen forme màgg. Nga xam ni kon na mu tolloon du ginaar gu moo mel noonu. Li ñu koy def ci, li ñu koy forcer ci ay protéines, loolu dafa am impact suñu santé. Mais comme tàmm nañu ko, business la, mënatuñu koo bañ. Mais il faut que ñu indi ay ginaar yu leen di alternative, yu leen di yu bokk ak ñoom marché bi. Moo tax africains yi di proposer léegi ay xeetu ginaar yoo xam ne yu naturel la ñuy nekk, ba doon dañuy ngand. Mais secteur boobu tey, boo demee ci couvoir yi, borom barke yi, xam nga nu ñu def léegi? Dañu joxante loxo. Yow da nga am couvoir mais amuloo ay batterie. Batterie mooy fi ñu yare ay ginaar. Foofu benn batterie mun na def 50 000 poulets wala 40 000 poulets wala 20 000 poulets. Batterie yooyu ay millions minimum bi gën a tuuti. Batterie bi def 20 000, bi def 20 000 poulets, bi def 20 000 poulets minimum, boo koy construire di nga ci def 120 millions. 120 millions pour nga am benn batterie bu mën a antan pratiquement ay 20 000 poulets ou vingt et quelques mille poulets. Loolu nit ku ko am, ñi ko am bariwuñu ci ndaw yi Sénégal yi ne ci aviculture. Ñoom ñu ngi ciy construire à gogo. Nañ la wax ñaata tonne nen la ñu doon importer. Léegi importer tuñu ko parce que dañu indi ay repro. Repro yooyu di def production quotidienne. Kon tey ginnaaw mun na wàññeeku, mais dañuy toog ba yàgg ñu ni dootuñu ko wàññi, dañu koy yokk comme ni mu amee woon ci weeru koor gi. Ba léegi nii wàccaatul, parce que ñoom ñooy contrôler marché bi. Yi fi nag bu tollee foofu, mu Buuba dafa war a am benn tànk ba muy feccee, soit mu bàyyi business am mbaa mu bàyyi gouvernement bi. Li may wax ni assumé naa ko de, assumé naa ko te ñime naa ko. Mënoo nekk fii ak fee, parce que boo bëggee liggéeyal sa bopp da ngay génn ci gouvernement bi. Parce que tey Ismaïla Madior Fall exemple la. Doo jaawale yëf yi de, parce que fii jub jubal jubanti moo fi nekk. Doo jaawale yëf yi, amul conflit d'intérêt certes, mais mënoo fexe ba nit ñi du ñu interpréter opportunité bi nga am. Parce que Xalifa, yow bu fekkee maa la jox ndigal pour nga voyager, man su ma bëggee tukki, ku may jox ndigal? Du ma tàggu kenn. Yow booy investir pour man ma jox la pour nga investir, mais man su ma bëggee investir, ku may tàggu? Du ma tàggu kenn. Pour intérêt national et pour setal deru projet bi, dafa nga tekki ndomba tànkam. Moom ma Buuba dafa nga tekki ndomba tànkam. Wii fi mu toll ci wàllu investissement, fi mu toll ci wàllu réalisation, fi mu toll ci marché boobu ci wàllu élevage, dafa nga tekki ndomba tànkam. Fi mu toll ci marché boobu ci wàllu agriculture, dafa nga tekki ndomba tànkam. Conflit d'intérêt dafay dugg.
Loo jub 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 jub, loo normal normal normal, pour nga mettre à l'aise ñi la fal, da ngay décharger wu. Voilà la réalité. Parce que secteur boobu, Xalif, boo ci duggee tey ba ñu wax la business bi ci nekk et ñu wax la ñaata milliards la, ñaata milliards moo nekk ci ginaar ci Sénégal, kenn du ko fowee, kenn du ko fowee. Boo xamee ñi ci investir ci ay étranger, ni ñu bëgg accaparer marché bi, ñun su si on a ku mel ni Mabouba Diagne, ku mel ni Sedima Babacar Ngom, ku mel ni Couvoir Amar, ñooñu suñuy fierté lañ. Mabouba suñu fierté la, mais ak fi mu toll ci vitesse ak fi Sénégal toll dafa tolloowul, te conflit d'intérêt mun na am. Loolu moo tax ma ni comprendre ba léegi lan moo mën a tax autosuffisance ci wàllu mouton am, parce que fi muy daw ak fi Sénégalais yi di daw du benn. Ay chiffres dong la lay jox, mais chiffres yooyu da ngay toog nga jàngat ko. Tu poses la question, xanaa ñu bëri doon nañu attaqué roi Mohammed VI ci bi mu nee ren Maroc amul tabaski. Maroc seen population ñaata lañ? Est-ce que matuñu 50 millions? Imaginez kon bu Sénégal soxla 830 000 moutons, ñoom ñaata millions moutons lañ soxla? Minimum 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 mën nañu soxla ba 4 millions moutons ou 3 millions moutons. Léegi calculer 4 millions de moutons bu ne nga calculer ko prix 50 000 francs, ñaata milliards la? Président bi ni comme sunna la, nañ rey benn xar pour am lu ñu développé ci Sénégal. Pourtant ñun waa Sénégal suñu yoon nekku ci, mais ku ne joxe na ci xalaatam, ku nekk wax na ci li mu foog, ku nekk interprété ko, interprété nga ko ni mu la neexee. Mais nañu wax ci chiffre boobu. Sénégal tey, benn fetu, benn fenu Tabaski boobu ñuy traversé, minimum minimum Sénégal dana ci ñàkk 200 milliards. Mais nañ xool kon ci milliards yooyu nu ñu ko mën a investir. Nañ jël léegi 100 milliards, ñu investir ko ay bergeries yu ay ndaw di liggéey pour Sénégal dootul jéggaani xar. Mais trop d'ambition, trop de paroles et peu de réalisation visuelle, ça pose problème. Ba suñu joon Yàlla tey, kenn gisagul acte bu ñu teg. Bu ñu gisoon acte bu ñu teg ba am soble yi du ñu nekk fii, seen soble yi di nëb di yàqu, seen pomme de terre yi nekk. Man li ma doon bañ ci nguuru Macky Sall, bu ma ko nangu fi damay nekk naa fekk te du ma ko nangu. Dama doon dénoncer soble suñu doon suul ci nguuru Macky Sall. Kon soble sii di nëb ci àll bi, ma Buuba naan production bi ok na, mais loolu ay caaxaan la, ay caaxaan la. Da ngay dem seeti leen. Mabouba Diagne ak Serigne Gueye Diop, nañu dem seeti baykat yi ci seeni ay tool, nañu jéem a def ay activité, am lu ñu leen promettre, nañu jéem a indi solution ci seen soble si yàqu, parce que baykatu soble yooyu ay patriotes lañ. Et je te dis une chose, man bokk naa ci ñi nga xamante ni bii maa doon ñaax xale yi ñu leen dem leen bay. Est-ce que man duma ci responsable man? Est-ce que mënu maa wax ni sax man responsable laa ci ndaw yi nga xam ni dañu dem def prêt banque, dem louer tool, connecté ndox, di fay ndox, bay ba noppi seen soble di nëpp? Man dama naan est-ce que duma ci responsable? Ça devient grave. Donc nañu dem seeti leen. Mënoo dem inaugurer ji chambre froide bu Sénégindian bi nga xam ni géant la, nekk milliardaire, et bi ngay dem nga romb nooto baykat bi teg 5 tonnes mun na yàqu te jéemoo ci solution. Actuellement li ñu teg ci vision 2050 ci wàllu secteur primaire, muy agriculture, élevage ak pêche. Pêche donc ci awagul yoon. Agriculture, élevage, commerce yépp wax guñu nit ñu. Yaa ngi dégg boulanger yi ñuy kaas. Ñen la concerné boulanger yi? Serigne Gueye Diop. Yaa ngi dégg Amadou Gueye di proposer alternative ci wàllu pain. Kan la concerné? Mabouba Diagne. Agriculture, mbay mi ñuy béy Sénégal, basi, mboq, dugub, saaña, ñu fexe ba mu doy. Mabouba déggoo muy tàccu ceeb bi sànq ci élément bi. Lu tax muy tàccu ceeb bi? Parce que ceeb agro business ñoo koy def, baykat yi ndaw yi ci ceeb barewuñu. Waxul gerte, waxul dugub, waxul saaña, waxul mboq, parce que yu fa ay paysans ñoo fa nekk. Mabouba toujours bëtam ci les géants la ko teg, ñuy continuer di nourrir les pauvres, di nourrir les riches. Politique boobu baaxul. Man je le dis et je le répète, man xam ngeen ni projet bi laa bokk, dama koy soutenir d'A à Z, mais lu doxul da nga naan doxul. Agriculture bi, fi mu yoon bi mu jaar ak fi Sénégal yi toll da dul benn, billaay du benn. Et puis chiffres yi ñuy jox foo la teguwul. Affaire bi du ay chiffres. Mus naa ko wax ci temps wu nguur Macky Sall, ñuy wax ay croissance, ay 7 % wala ay 6 %. Croissance bi ki nekk ci mbedd mi jaay gerte caaf yëgu ko.
Croissant bi kiy jënd ceeb yëgu ko, croissant bi kiy def leneen yëgu ko. Mais loolu la ñuy wax, loolu la ñuy continuer di ko wax. Butéelu jamono jooju, butéelu gerte bi ñu la doon jaayee 700 francs, muy litre gerte yooyu ñuy teg ci anglais, ñu koy jaayee 700 francs. Xalifa, yooyu daf mët a bàyyi xel.
Bu baax.
Bi Macky Sall yi daanoon 2024, 700 la doon jar, tey 1000 francs lay jar. Gerte dafa yokk wala déet? Gerte dafa ñàkk wala déet? Dañ ko dara jaalul wala déet? Et pourtant dañ koy soxla tout le temps. Moo tax ki koy jaay man ci laxas jaan et ki la koy jaayee 1000 francs noonu ci mbedd mi nga xam daf ko yokk. Boo demee ci grande surface yi Total, demal nga laaj seen butéelu gerte yooyu ñaata lay jar, 2000 et quelque. Yooyu duñ ko contrôler. Yooyu dañ ko war a contrôler. Tey boo demee ci réew yi bëgg a développer, Arabie Saoudite wala ay Dubaï, même canette bi ngay naan, canette bi ngay naan, dañ naan la salaasa rial wala salaasa dirham. Même Maroc gi boo demee ci canette bi dañ ciy bind njëg li mu war a jar, ba nga xam ne yow jëndkat boo ñëwee doo laajte ñaata lay jar. Tu viens, da nga yëkkati canette bi, nga gis def nañ ko ci, nga ñëw fay après dem. Ñun duñu yegg foofu. Lu tee ñu yegg foofu? Ñan ñoo mën a tax ñu yegg foofu? Ñaari ministres yi dong, Mabouba ak Serigne Gueye Diop, ñoom dong ñoo chargé woo loolu. Man nag loolu ci laay yee Ousmane Sonko. Ah, doxul, ah doxul de. Ki la ñetteel mooy Cheikh Tidiane Dièye. Waaye comme waxuñu ci wàllu ndox mi, ci agriculture la ñuy wax ak élevage ak wàllu industrie ak commerce. Foog ñu xam ni doxul, parce que fi ñu toll ak fi Sénégal yi toll, billaay, business bi am diggante janvier ak léegi ci wàllu aviculture, billaahi, bu ñu ko leeraloon tey Sénégal, Sénégal yëpp a yuuxu. Il y a des choses yoo xamante ne tey ñi ma woo ko sax leeralagul Sénégalais yi. Am na benn mafia inimaginable bu nekk ci biir, mafia bu jéggi dayoo boo xam ne mënoo sax ko. Dañoo dem ba léegi ñoom ci seen biir, les géants ñi defar ay cuuj ak ñi defar ay ñi am ay couvoir ak ñi les distributeurs, dañu ne ba léegi créé waat seen yeneen i groupe, créé seen groupe WhatsApp.
Ah ouais.
Ah oui, les géants dañu dem ba créer seen groupe WhatsApp pour nan la ñuy mën a rendee les petits producteurs. Bu ñu ma weddee, ma indi leen nataalu groupe WhatsApp bi.
Te ñoo ci ëpp.
Bàyyi kër lundi ak mardi yépp ci laa xëy def ay investigation. Li tax ma ni ma buuba na moytandiku bu baax a baax a baax a baax a baax conflit d'intérêt. Liggéeykat la, banquier la, am na xaalis, bëgg nañu ko, respecté nañu ko, ministre la, mais da ngay daw ba daw loo ragalul, parce que mënoo nekk ci secteur di ci investir en même temps nga yilif secteur ba.
Day xaw a doy
Da ngay choisir benn. Bu génne yépp jotee na dinaa ko génne, mais génneegu ma ko. Mais daal man ki may waxal muy Ousmane Sonko, na yëg ni secteur boobu doxul, na yëg ni secteur boobu moom doxul. Gars yi am na yeneen, am na laneen lu leen tax a jóg. Xuma il travaille pour qui, mais pas pour le bas peuple bu Sénégal, ça c'est clair.